Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like, commentaire. Moo ngi noonu, aw tiis woo xam ne nag yeewoon nañ ko, mu nekk accident bu métti métti bu am si yoonu Linguère ba juróom si ay doomu aadama dar si ñàkk seen bakkan, mu am si ñu si bari ñoo xam ne nag amee nañ si ay gaañu gaañu. Mu nekk nag accident bu métti lool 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 sax, bu jéggi dayoo. Comme ni ñu ko waxee rek, ñuy ñaan gaay yi ñuy daw ndànk, safoor si di daw ndànk, dal ndànk. Si loolu la ñuy taxaw sax si vidéo bi ak ay jàngat yu ama ama am solo, ay analyse ànd si ak patriotes yi, di nag woo ki nga xam ne nag moo di ministre de la éducation, surtout jamono bi Sénégal ni muy doxee nekk na loo xam ne doy na waar lool. Mel na ni nag ñoom ñi nga xam ne ñoo fal, ñun ñi nga xam ne ñoo fal gouvernement bi, jàppale wuñ leen benn yoon si dara. Loolu nag si la ñu ñëw ak ab taxaw seetlu, ndax kat am réew bu waree defaru, nit ña ñoo koy defar, waaye du njiit la si boppam moom mooy jóg defaral ko, defar ko moom képp, waaye il faut mu am ñu ko war a jàppale te askan bi lay war a doon. Dañu teelu vidéo bi ak jàngat yu ama ama am solo yi nga xam ne nag patriote yi daal nañ koy amal, mbokk yi.
Di leen ñaanal jàmm ala seen, di leen nuyu bu baax a baax, seen mbokk patriote. Di ñëwaat ci liy defar réew mi, jub, jubal, jubanti. Di féliciter sama gaay yi sénégalais yi nga xam ne ñu ngi taxaw rek pour Sénégal baax. Di encourager bu baax a baax ñi nga xam ne itam xëy na am na nu yéene ji waaye mënuñu. Waaye di ñaanal ñëpp jàmm rek. Di wax ne réew mi daa war a baax, donte dina jafe nag, dina metti, waaye daa war a baax. Waaye sénégalais leen rek mooy catam commencé, mën na commencé waaye yeggale catam. Réew mi lu naqaree defar lay doon, billahi wal kitaabi. Moo tax ministère bi yor éducation, kooku rôle bu rëy rëy mu ngi koy xaar, waaye liggéeyam des na lu baree baree bare. Man damay toog ba mu yàgg ma ne ministère éducation, est-ce que am na? Parce que Guirassy ki yor ministère éducation bi yor muy Guirassy, maanaam moom dafa bëgg ne, dafa foog ne njàngale rek mooy éducation, te jikko yi yàqu yi mu ngi ci dëkk bi, nit ñi di ko def, kenn xamul lan la. Man loolu mësuma gis ministère bi yor éducation wax ci. Njàng mi rek la moom lay lijjanti, njàng mi rek, ay bourse, ay nangam nangam, mais éducation am réew, jikko yi bala ñuy defar réew mi nañu defar suñu jikko yi ba pare. Sénégal, ministère bi yor éducation, gars yi toujours lañ koy fàtte, waaye kooku moom ku jara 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 waxaat la. Il faut mu jëlaat ay matuwaayam vraiment, parce que jikko yi yàqu nañu torop torop torop. Ku gën a metti le mission bu nu ko jox, éducation ci la bokk. Il faut mu taxaw tem pour réew mi baax, parce que billaay wallaay, man Sonko sax dama koy yërëm, parce que Sonko daa wax lépp, def lépp, daa wax lépp afa muy toog. Moo tax mbiliñ mbaj gouvernement bi gën a ëpp problème ci àdduna bi mooy Sonko, ndax Sonko daa fekk gaa yëpp ne poccet, yeewu nelew ba ne xippeet ay bët, ñëpp ne faa ci bët, ñu xuleet di xool. Sonko daa wax lépp ndeysaan te amul doole yi def lépp. Billahi wal kitaab yi dama ko yërëm. Sonko daa wax lépp te amul doole yi def lépp. Moo tax lu ne bëri ñu ne Sonko. Moo tax patriote yi bu nu ko doon dimbali ci côté boobu dana baax, di fexe di bañ a may moyen suñu yeneen adversaires yi fu ñuy dale ci kaw Sonko, parce que Sonko li mu yenu daa diis. Man dama naan est-ce que Sonko dina nelaw, est-ce que Sonko dina lekk? Xam naa ne mu ngi koy def, waaye na mu ko war a defee, est-ce que mu ngi ko nay defee? Parce que Sonko daa wax lépp te amul doole jëf lépp. Te sénégalais doon réew mi gën a naqaree jiite, sénégalais ci la bokk. Sénégal day bëgg a nen tey, day bëgg a jëflante tey, nen tey, tostan tey, mu jëfandikoo ko tey, te loolu mënul nekk. Nee naa leen man président Sonko fan laa doon xamee ne Sonko daf nuy nax. Mu ñëw ne nu maanaam man damay ñëw même pas un an ñu defar réew mi. Am na ñoo xam ne Sonko wax na ñaari wax yoo xam ne gars yi dañ ciy jaawale. 2024 ñu soppi réew mi, ak itam bu nu ñëwee maanaam 2 mois ñu wàññi dund gi. Benn bu ci nekk na ma ko waxee la ko defee. 2024 mu ngi ko waxee keroog ci sama kanam mi kii méga meeting bi amoon ak pes parcelle. 2024 ñu soppi réew mi, li fi nekkoon jóge fi. Wax na dëgg. 2024 ñu soppi réew ba mu jëlee réew, ba mu jotee réew mi, ñu def ko premier ministre. Booba ba léegi mu ngi def ay changement yoo xam ne di def kemtulaay kattanam, la fi amoon jóge fi. Waaye du lépp nag. Sénégal du dëkk.
Te kenn ku ci nekk yaa ngi def, kenn xëy da xëy tabax sa kër. Nañu waxante dëgg, kenn ku ci nekk ba ngay tabax sa kër dangaa fexe di def par ndànk par ndànk, mais xëyoo xëy une semaine kër ga yëpp pare. Mënul nekk, mënul nekk. Sénégal bokk na ci réew yi gën a naqaree defar. Président Sonko xam-xam baa ngi fi, fulla jaa ngi fi, fayda jaa ngi fi, waaye kattanu ba mu ko defaree daar daar moo amul. Dana baax nag, parce que man balam dama leen ne bàyyi leen ba premier mandat bi jeex, 5 ans yi. Bu boobaa nag bu changement amul ñu doog a wax. Mais nit ki toll ci defar at mu njëkk mi da ngay nekk ci vérifier li baax ak li yàqu. Te deuxième année bi ñu ngi nii nekk ci jeexagul, ñu bëgg réew mi baax. Première année bi état bi ay caaxaan. Te Sonko wax na ba tey li fi nekkoon, li nu waxoon ak li nu fi fekk, ça fait deux. Tey bu nu ko noon 100 moo fi nekk, bi mu ñëwee milliard la fi fekk lu yàqu. Waa kooku bu ñëwee loolu yëpp mu war koo vérifier, war koo benn benn, toob toob, tobet tobet, xool ko, xippet xool, xippil xool, xap-xapal xool ko, vérifier ko benn benn, ñaar, ñett, ñeent ba 10. Waa mais kooku tey bu boo bëggee lépp sotti woon doo mënul nekk. Éducation bi yàqu na, justice yàqu na, transport yàqu na, intérieur yàqu na, hôpitaux yi waxaalewu ma ko, lépp ay yàqu, diaspora bi noonu, feneen ak feneen, lépp ay Sénégal lépp a nëb. Waa loolu ku ko bëgg a defar ci un an et demi, bu la ko waxee waxu la lu am. Am na yéene ji waaye amul kattan gi. Mu ñal leen ko ba premier mandat bi jeex, su boobaa 3 ans, 4 ans jëm 5 ans mu doog a defar réew mi, ñu doog a xool sax changement yi war a am. Mais ñëw a ñëw bëgg réew mi baax, Sonko am na yéene ji waaye amagul kattan googu. Te am réew dee su ko soppi ci at ak 2 at, 3 at, am réew mënu coo soppi ko. Nanu ko muñal tuuti te sama gars yi ñu bañ a yàkkamti, xam ne réew mi incha allahu rabbi dana baax. Transport li ma ci wax léegi, transport réew maa ngi jeex, xale yaa ngi transport bala ngay xam ne dara baaxu ci. El Malick Ndiaye moo tane woon yàqoo ba jéeme fop, bala ngay xam ne transport dara baaxul, effectivement jot. Arrogant bi ne ci chauffeur yi, arrogant bi ne ci apprenti yi, di toroxal nit ñi, di leen ñàkki kersa. Te yow li ngay yóbbu sa kër ceeb ak diwlin, li ngay daw client bee ko yor te respecté woo ko. Client transport dañoo war képp ku yor permis de transport ñu defal la ay formation, yóbbu la ci benn société di la fa defal formation. Waa Diourbel ñu defal leen formation, waa Kaolack noonu, région Kaolack noonu, région Saint-Louis, Ndar noonu, Dakar noonu. Kenn ku ci nekk sa transport bi génnee ñu jël ko, ministère bi yor transport jël ay nit yu am dignité, am fulla, am fayda, kenn du leen ger ba ñu jël ko, yóbbu la ci salle de formation boo xam ne un mois, 2 mois yoo xam ne dañ lay téye, formé la ne la lii bu boo ko defee faute, jàngal la ba nga mokkal, ne la benn faute boo ko defee ñu defal la permis à point. Mais loolu yëpp kenn waxatu ca dara. Sunu gouvernement yi ku ñëw day commencé mais dara du am suivi, mooy di nga ko commencé mais doo ko yegale. En tant que loolu mu nga am nag, sénégalais yi la ñu daan def day gën a yokku mais du wàññeeku. Il faut ñu waxaat ci dëkk bi, justice dem dama ci wax ba xoox intérieur noonu. Dëkk bi ko ba am ndey ko ma amul ndey, lu neex waaye def daf fi war a jóge. Réew mi juróom yii: intérieur, justice, intérieur, justice, étranger, diaspora bi, ak éducation, ak beneen bi transport. Yii bii bu baaxee rek réew mi baax, mais bu yàqoo lu bari yàqu, parce que dafa am doole cim réew. Sonko am na yéene, l'homme d'Afrique, xam-xam baa ngi fi, fulla jaa ngi fi, fayda jaa ngi fi, fit waa ngi fi. Ku ne xam na ne Sonko fii mu jaar ba tëbal président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, kooku moom ba ndeeg ba nga ba ñu lay xañ jam nga fexe ba gën caag wax maa ba nga amee jam. Mais il faut que sénégalais yi jubante ku waat, te kenn ku ci nekk tàmbalee ko ci sa buntu kër. Man barki dem dama nekk ci benn oto, wallahi lazim, benn femme yi naan mbuusu ndox jël sànni. Ma ne ko pourquoi nga def lii? Mu ne ma mënuma koo téye. Ma ne ko est-ce que boo nekkoon sa kër tey boo ko naanee da nga koy sànni ci digg kër gi wala sa néeg nga koy sànni? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ni ngay defaree sa kër nag nga war a defaree mbed mi. Xoolal kooku, parce que xamu ko, parce que moom jàpp na ne bu naanee mbuusu ndox wala mu lekk doo ko war a sànni ci mbed mi, te loolu c'est pas normal. Kenn ku ci nekk yaa war a defar. Li may faral di wax ne dañuy defar néeg yi, daje ci bunt bi defar buntu kër yi, defar ëtt bi, daje ci mbed mi, ku ne defar sa buntu kër, ñu daje ci penc ma defar penc mi, réew mi baax. Mais kenn ku ci nekk jàpp nga ne yow ñii di naan di sànni, ñii di lekk di sànni, ñii boo waxee ñu moom dal vraiment lépp kenn mënu koo wax. Il faut que ñu defar suñu kër yi ba pare, il faut que ñu defar suñu kër yi ba pare doog a defar dëkk bi. Kenn ku ci nekk boo defaree, boo fexee sa kër baax, borom kër ga taxaw waxtaan ak borom ay waa këram, kër ga baax, bu yàggee dëkk bi baax, parce que mbedd meeg kër gi yëpp nit ñee koy dëkki. Saa bu dëkk bi yàqoo waa dëkk bee ko yàq, saa bu dëkk bi baaxee rek waa dëkk bee ko defar. Point barre. Waa dëkk bi bu nu baaxee rek dëkk bi baax, waa dëkk bi bu yàqoo rek dëkk bi yàqu.
Parce que dëkk bi ay miir laa ki tabax ki sakete ki kirti ndiga ki sakket ak ki xara ki nag. Bu waa dëkk bi baaxee rek dëkk bi baax, mais dëkk boo gis mu yàqu rek waa dëkk ba amuñu éducation. Bu dëkk ba amee éducation bu baax rek dëkk ba baax, parce que ñoom ñooy gën defar dëkk bi, taxaw defar dëkk bi. Bu dëkk bi baaxee rek waa dëkk bi ci dëkk ñi dëkkee dëkk bi bu ñu baaxee rek dëkk bi baax. Loolu lu neex a yomb la, moo lay wan ne Sénégal jikko yi il faut ñu defaraat ko. Merci beaucoup, jaageen jëf.